Man de foire naa la fa fekk, xanaa nga génn stade bi. Man xam la lay bañ. Ma attaqué la ngay arrière. Waajal bu baax, naa la attaqué, naa la daan si kàttanu Yàlla.
Yow da nga maa mënul attaqué ba naan ma attaqué la. Yow da nga maa mënul attaqué. La faral dëgg sax xam nañ yow doo ma fekk fenn. Barke yonent bi. Xam nga may Incha Allah dina gaaw, dina gaaw, dina neex kon.
Da nga baax rek.
Maa la dàq bëri, maa la ëpp doole. Te bu ma la jàppee nga xam ne maa la dàq bëri, maa la ëpp doole.
Waaye ñoo mëpp bëre, dama koy dóor bu mu tëdd. L'homme qui a peur si on a rien.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax nag tey nag mbokk yi ñoo ngi fii Thiaroye Tally Mame Diarra seet si ki nga xam te ne mbokk yi mooy Baba Jaxal. Defe naa ne démb moo doon jàkkaarloo ak ki nga xam te ne mbokk yi mooy Ibou Afia. Mu nekkoon combat boo xam ne combat espoir la woon, combat xale la woon, combat jeune la woon. Di leen féliciter ñoom ñaar ñëpp, ndax démb ku ñëw ci stade bi doo xàmmee ndax am ay xale yu bëri wala ay mag yu bëri, ndax démb defe naa ne andi nañu supporter, def nañu ambiance, bëri nañu bëri boo xam te ne bëri bu neex la, wane nañu yëfi jàmbaar ñoom ñaar. Tey nag ma seet su ko bëgg waxtaan ak moom, di félicité waat ki nga xamante ni mooy Ibou Afia, di ko félicité waat bu baax a baax, di ko wax ne làmb ubbeeku na ci côté am, ndax démb wane waat na boppam, waaye di encouragé ki nga xamante ni mbokk yi mooy Baba Jaxal, ndax démb defe naa ne képp ku ñëwoon ci stade ba démb gis nga ko ni mu ko def bi mu daanoo, am nga ñeewantal ci moom. Waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg si waxtaan wi. Baba Jaxal, nuyu naa la.
Waaw Ousseyn, ñoo lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si sant suñu ñaari waajur, di ñaan suñu yaay Yàlla na fekkee suñu njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee sama njëriñ, di ñaanal sama papa fu mu tëdd Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, suuf ay si kawam. Di nuyu borom daaru, sama sëriñ, sama wasila, am Ceerno Baabu Laahi Baabul Janna, Yàlla na fi yàgg te wér. Borom daaru Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu sama jëwriñ Lamine Kane mi nga xam ne moo jiite daara Sam-Sam. Di nuyu Baye Fall yeeg Baye Daara yeeg kilifa diine yeeg taalibe seex yeeg Bukunta yeeg Njaasaan yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu nag fu ma dëkk muy fii Sam-Sam Teli Maam Jaara. Waaw, ndax su ma jugee rek waa Sam-Sam bi ñëpp jug topp ma, dénk ma seen drapeau nag, nga xam ne ñoom deselatuñ ma dara, man maa leen desel daa si làmb, ndax lu ma si lu ma nekk rek dañ siy nekk muy Sam-Sam, te foofu laa dëkk, mooy sama lépp. Sam-Sam 1 2 3 bi ay see yu fa nekk yëpp ñëw Télé Maam Jaara, guy ga jàmm gën buun yëmbal mu nga xam ne nga di nuyu nag surtout waa yëmbal tamit mi nga xam ne foofu laa defee sama open press, foofu laa juddoo si raay bi foofu noonu ak waa yëmbal bu baax a baax, ndax tey ñii man musuma def open press mu àgg, mais nag ba mu ko yóbbee foofu noonu fu nga xam ne foofu laa dëkkoon, waaw àgg na te taxawoon nañ ma si lépp waa yëmbal. Di ko jël nuyoo bi di ko teg si loxoy mbiidu, waaw mbiidu mooy nuyoo bi di ko teg sa loxo, waa naataange beeg ñëpp ay ñoom bara tupak ak ñooñu waaw.
Defe naa ne mbokk yi nuyoo bi am na solo, waaye laataa loolu rek Baba Jaxal, bi nga jugee Maroc dellu si, bi nga ñëwee ñu ci bari dañoo gis ne Baba Jaxal dafa jël poids, mais bi nga ñëwee bi ngeen defee signature ñu ci bari gis nañu après bi nga ñëwee stade ñu ci bari gis nañu Baba Jaxal la mu andi woon bi muy jógee Maroc, bi mu ñëwee da ko wàññi. Da nga ñëw gis Ibou Afia amul poids bu bari bi, moo tax nga wàññi poids bi, wala sa staff ñoo ne nga wàññi poids, wala naka la demee?
Waaw, xam nga ñun dañoo uti woon rek, dañoo génn jóge fii. Waaw, di nuyu sax waa foofu muy Maroc bu ma demoon, di nuyu Moustapha Diakhaté mu nga xam ne moom moo paasaloon dagaloon ma bee Tafa Diakhaté, kooku sama waay la, sama lépp la. Te bañ xamante yàggul nag, mais mu ngi jàpp si Baba Jaxal bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag waa Maroc parce que ñun dañoo demoon pour entraîner uti doole, ndax tey jii nii ba ñuy nekk fii nii ñu bëri ba ñu bëree bëriwaat ñu ne ah kii amul poids, util doole, yokkul ma entraîner la. Te làmb tamit dafa baaxoo lool muy entraînement ut doole, ndax làmb yëpp foofu doole la. Waaw, ñu dem tamit uti entraîner ñëw, ba ñëwee ñu def signature ko si tamit xool ñu ñi nga xam ne suñuy entraîneur ku mel ne Yoro, waaw moom ñu koy nuyu Yoro, amuñu fayam, day daj lu ne, day dégg lu ne tamit suñun. Di nuyu waa école li jële Birama Thior, ku mel ni Farba Thior, kooku mention spéciale Farba Thior, waaw dégg na lu ne tamit moom tamit si ñun ñii. Waaw yow Farba ñu lay ñaanal jàmm rek, yéen bu nga am si ñun Yàlla na ko su borom motale moom Farba. Ñu dem entraîné ñëw, ba ñu ñëwee ko si tamit xool lu ñu war a liggéey ñu liggéey, wàññi nañ sama poids 5 kilos. Ñëwee tam si entraînement yi, di si nuyu nag ñi nga xam ne samay nit lañ, maa ngi ñoomay ànd si entraînement bi, ku mel ni Xaysara, waaw ku mel ni Caatu Yëmbal, ak ku mel ni Papa Nik, Omar Seras, waaw, ak waa équipe bi ñëpp. Mais maa ngi ñooñu ñoo si ànd si entraînement si lépp. Ñooñu samay nit lañ, samay lépp lañ. Waaw, maa ñoom ñooy ànd si lépp. Waaw, di leen wax nag ñoom tamit yéene bu ñu am si man ak ñoom ak ñëpp, Yàlla na ko suñu borom defal, waaw.
Bi nga wàññi entraînement yi, damay ñëw très rapidement rek ci biir làmb ji, parce que démb ñu ci bari gis nañu Baba Jaxal dafa yéex a dugg si ci stade bi, parce que démb bi nga dugg si rek presque 19 heures moins na. Lan moo waraloon retard bi?
Non, du si man. Waaw, boo jugee mbooloo topp la. Waaw, du si man, ndax tey jug naa, génn naa pour dem, yoon bi moo xat rek ak nit ñi ak ñëpp. Te ñooñu dama leen di masawu coono rek. Waaw, di nuyu waa Buun, waa Buun, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoy Pamor ak Talla ak Tafa. Di nuyu nag waa Asecna tamit, booy Asecna yi, di ko teg si loxoy Kéba ak Tafa, papa bu Asecna, Fallou Korosma, Fallou mécanicien moto. Ñooñu noonu mooy nuyu waa Yëmbal benn baraak bi, Buun, Kër Massar, Malika M3, fépp, surtout Sibi Xotaan, booy Sibi, ñooñu noonu ku mel ni ñoom Matar, ay Kanté, booy yoon waa Sibi Xotaan, ndax dañoo sonn si man ñoom ñëpp. Boo jógee Maroc ba léegi fi la ñuy nekk, nekk ak man, fanaan ak man, waaw.
Mais démb bi nga dugg see gis stade bi ni mu mel ak ni say supporter def stade bi, lan nga yëg?
Waaw, lu ma yëg mooy yëg-yëg bi mooy lan, mooy maanaam dama war a ñëw rek indi leen ndam, ndax ñoom man desalu ñu ma dara. Ñaari combat laa bëre, maag Caatu Ngéwél joxuñu ma ndam, maag Naar Soga joxuñu ma ndam, maag Bébé Bismi oo ma ndam. Dem boobu ñëwee tamit dafa gën a fees, gars yi dañoo gën a ñëw. Kon du si man, maanaam mbooloo bii nii Yàlla jox ma ko, du man, Yàlla ma boole ak ñoom rek. Waaw, bëgg naa nag képp ku ma siy jàpp na ma jàpp ak ñoom. Yee man yéene wu ma kenn lu bon, mais lépp loo gis rek dañuy sant Yàlla. Ñun ay ndaw lañ, taalibe Serigne Touba lañ. Waaw, ñun ay xale lañ, taalibe Serigne Touba lañ. Métti na trop, métti na moom, wax dëgg Yàlla métti na trop, mais dañuy sant Yàlla.
Mais démb nga ñëw, gars yi taxaw takk sëri weex yi, Baba Jaxal wala tuus tuus bi, naka nga ko waajale? Parce que démb bi nga tuusee démb da nga yëngal stade.
Waaw, xam nga man moom gëj naa ñëw stade sax du bàkku, ndax sama combat maag na ci Caatu Ngéwél, non, maag Naar Sogaas bàkku ma, maag Bébé Bismi bàkku ma, damaa ñëw rek kii rek ma génnaat. Maag naar kii Caatu Ngéwél laaw bàkku ak démb, ndax combat yi bëri moom bàkku moom, ndax bàkku ay fecce yooyu moom kii woon. Mais démb waaw dañoo waroon a wane suñu bopp rek si lépp, te ba ñëwee bàkku nañ, fecc nañ, suñuy supporter bëgg nañ, def nañ lu ñu mën. Xëy na lii la Yàlla dogal. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu yem fa, waaw.
Gannaaw ma ñëwaguma sax ci làmb ji, mais démb ñu ci bari dañoo gis ne Baba dafa topp musique ba mu ëpp, parce que démb li nga andi yëpp jël sa temps bi concentré wu ci musique bi. Ñu ci bari nee nañ fraîcheur sax Baba da koo manqué démb ndax concentré wu ci musique bu bari.
Waaw, du man. Tey xëy na nit boo daanoo lu ne ngay dégg wala lu ne ngay gis. Waaw, nee naa làmb du musique, doole la, musique deuxième la rek. Man ñu ma doon xam lu ma leen wax, parce que alxuraan lii fii laa koy bàyyi dem bëre ji.
Mais démb da nga cee concentré ba benn moment sax gis nañu ki nga xamante ne mooy sa ménagère daw na ñëw di la gëdd naan la temps baa ngi jeex.
Xam nga joxe cër da ci bokk, ndax ñoom dañoo dem uti ji, jël seen xaalis def si. Man lu ma yoroon yëpp def naa ko si. Ñoom ñooy jël seen xaalis moo tele def sarax lu ne ñoom. Kon man ñoom duñ dem uti ji lu ñuy uti indi. Dëgg la, man lii laa leen dox, damay dem bëre ji baa leen lii, mais tamit ñoom cër dafa war a daw sama diggante ak ñoom, ndax ñoom ñooy sonn. Dëgg la, dama maay bëre, mais ñoom ñu si ginnaaw ñoo gën a sonn ni man, ndax ñoom ñu si ginnaaw lu ñuy dégg ak fu ñuy toog di werante ngir man. Waaw, kon dama leen war a cëral, moo tax ma jox leen loolu cër bi, buñ ma nee am defal li, am defal li, am defal, ma def ko. Waaw, loolu la.
Am fa benn moment ki nga xam te ne Ibou pare na lu yàgg di la jàng, nga nekk say mystique di sottee ko di dem ak di ñëw. Moment boobu est-ce que sa xel nekkoon na trop ci làmb ji? Parce que ñu ci bàyyi ne Baba moom li mu gënoon focus mooy bagage yi, parce que lépp loo xam te jox nañ ko ci tegtal rek, ni ñu ko waxee noonu lay defee, jàngul adversaire.
Waaw, mais làmb la, làmb mel noonu rek. Man Baba mosuma dugg si géew di tiit ak ku ma war a bëreel. Mosuma dugg si géew laa la wax di tiit, ma jàkkaar ak nit may xel ñaar si digg géew.
Question boobu da nga koo sàcc, mais maa ngi doon ñëw de tiit boobu ngay wax noonu maa ngi ci.
Moom laa lay wax nii, maanaam xam nga da ngaa ne lépp lu ñu la doon wax si géew bi ak Ibou taxaw na di la xaar di la jàng.
Yow nga ñu lay jox say bagage nga koy def. Waaw, boobu tiit, maanaam tiitaange nekkul si man wala may xel ñaar Ibou daf may daan wala leneen, déedéet. Même arbitre yi sax dañuy naan ma leen maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw. Protège mu ni ma arbitre maa ko ne waaw, protège ngi nii. Ba ñuy wax ak Ibou mu naa yee ñaar, man ko arbitre waaw, mu ne que le meilleur gagne, man ko noonu dama koy daan, mu ree ma, ma ree ko. Mais damay wane man du ma tiit si laam, du ma tiit si géew. Xëy na nag Yàlla na mu lool si man, oo ma ndam, damay sant Yàlla bu baax. Xëy na lii gën si man. Waaw, dañuy sant Yàlla, ñu nekk si defaruwaat.
Non, foofu dafa sori, man yegg seegu ma foofu. Da nga ne léegi arbitre dafa ne que le meilleur gagne. Arbitre nee na que le meilleur gagne, arbitre sifflé na, Baba taxaw wane ginnaaw, Ibou Afia taxaw jàkkaarloog ñun. Arbitre sifflé, nga may ko temps bu yàgg te xawuñu woon Baba ci loolu.
Conseil la, taxawal lañ ma wax, jëlal sa temps, bul def lu wóorul, nga jël sa temps. Ma taxaw conseil, ndax tey jii maa ngi doon xëppoo galaaj di jaaban dem ñëw, da ngaa naagu lañ may wax. Déedéet, du lii, du lii, ñëpp ne ma taxawal ko si yeeg àndal ñëpp taxawal, ma taxaw. Ah, man nag damay wax lenn si man si làmb.
Non, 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 xaaral balaa nga wax leen ci làmb, temps bi nga ko may, may nga ko temps boobu nga dox dem ci kawam, muy reculer di reculer ba ci saako yi mu taxaw.
Waaw, si kaw dox bi tamit dama doon direeku rek, raam nànk dem, yëpp dañ maa taxawloo ma taxaw. Gis nga làmb ji xeexuma, defuma fa dara. Te man samay combat xoolal.
Non, ñëwal ci làmb ji ba pare, man dama bëgg ñëw ci làmb ji parce que Baba ni mu bëree dafa jaaxal ñu bëri. Baba démb xeexul, Baba duma nañ ko, comprendre ñu daal.
Waaw, loolu la Yàlla namu rek.
Waaw. Moment bi nga ko jàppee ëñ ko. Moment bi nga ko jàppee ëñ ko, ñu ci bëri nee nañu ni ñu fooge woon noonu la Baba ëppee doole Ibou Afia, demeewul noonu parce que bi nga ko
sax sama baaraam bi dafa rëkk, gis nga moom laa doon faral sànq ba may jàpp di takk sengoor bi laa lëma sama loxo si laa daw ëñ ko takk ko. Léegi nag xam nga boo ko ëñee da nga war a takk si ginnaaw. Léegi sengoor sama loxo fa nekk mënul dem si sengoor bi, sama loxo la mosu na, gisoo baaraam bi dafa rëkk. Moo tax loxo mënul àgg si ginnaaw takk ko. Si laa ko bu daw ëñ ko taw takk loolu noonu dama koy ak ponk bu mu toll dama koy bëree écrit fa sax.
Mais moment bi nga koy ëñ mu rocc ay loxoom nga jàpp te jàppul mu kor la di dóor, moment boobu da nga bàyyi.
Ba léegi jàpp ma sax, loolu yëpp sengoor yi laa jàpp.
Mais la moo tax Baba jéemul fayu wala jéemul tabaare mu taxaw fi mu taxaw?
Mais xëy na loolu la Yàlla dogal rek, dañ koy sant Yàlla, ay ndaw lañ rek waaw.
Foofu nga ko teg, loolu la Yàlla dogal.
Dañuy sant Yàlla, moom Ibou Afia Baye Fall la, di ko ñaanal.
Mais takk bi nga koy takk, pourquoi pas bi booy tegee nit 16 da nga koy xëcc mu ñëw, mais takk bi dafa mel ni Baba dafa bëggoon jeexal làmb ju kutóo.
Non, boobu takk bi ak xar kii ba mu koy fàq di xar bokkul. Waaw, ba mu koy fàq di xar, xoolal sengoor yi tamit laa jàpp, door na ma ipee benn ñaar ma xëcc ko. Waaw, tegal ko 16 ma dem. Waaw, loolu la Yàlla dogal rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ma sow coono nag samay supporter ak staffu Baba Jaxal bi.
Ñu si bëri nag ñoo ngi laajte Baba dernier quatre combats yi mu tegle yëpp am ci défaite. Baba bu duggee ci biir géew bi day mel ni xel mi du nekk ci moom.
Yéen loo leen gis?
Non, man damay wax ak solo, gisuma dara.
Non, sama préparation maanaam si géew beeg yooyu yëpp loo leen gis ku xelam nekkul.
Bu abi sifflé, Baba li mu mënoon doy bàyyi mëni.
Man de conseil laa fay bëree moom, ndax tey jii man su may bëree, maanaam su may bëree ji ak maanaam jaabante yu may jaab ak sawar yu may sawar, dañuy jàpp ne damaa naagu wala dañuy jàpp ne damay naagu, damay topp supporter yi ñëpp. Loolu lañ may wax, dalal dalal. Looloo tax ma ne du ma ñemee de sax benn risque si géew.
Bu am na doole.
Na wax dëgg Yàlla, jàpp naa loxo am liggéey na moom, am na doole moom, mais am na fu ñu jàppante ay loxo, jàpp naa loxo bif na bif na loxo mënul dañ. Waaw, mais du ma ne maa ko ëpp doole ndax moo ma daan. Waaw, moo ëpp doole, moom la Yàlla may ndam. Yàlla na ko ndam li jik Ibou Afia Baye Fall bi. Waaw, yàlla na la Yàlla, yàlla na la ndam li jik koo bëree te yàlla na Yàlla may ndam ba mu des mburu sam-sam jàmm gën si mbaaw waaw.
Nga daanu bi nga daanoo, lan nga yëg? Defet bi bett na.
Waaw, yow xam nga ni sax metti na, metti na trop, metti na. Yow gis nga loolu sax waaw.
Mais nga daanu, ma xëy tey fekk sa koñ ñuy tëgg. Man bi ma gisee ñu tëgg sax damaa yaakaar bi dafa am benn mbër bu fi départ di génn di dem. Nga daanu booy ilee ñu xaw a kii, mais dañuy tëgg di zibile, lan la?
Xaw ma sax, Yàllaa ma boole ak ñoom muy mbooloo bi. Du si man, wax naa leen ko, du man. Yàllaa ma jox lii, ne ma lii drapeau Sam-Sam bi nii nii, du man. Mais nag dañuy sant Yàlla bu baax, mais nañ nangu rek loolu quoi, ñu xam ne Yàllaa ñu jox lool, du si ñun tamit. Mais yoonu ndaw du gaaw, Man moom waxoon naa damay bàyyi sax, mais duma bàyyi. Suba suba ma dem entraînement.
Bi nga daanoo da nga woon da ngay bàyyi bëre.
Déggoo ma, damaa ne damay bàyyi bëre, mais ba mu ñibbisee xool nit ñi ak lu mu fi fekk, déedéet, suba damay dem entraînement, parce que ñoom su ma bàyyee rek day nduru leneen, dañuy naan jàmbaar daana wala leneen leneen, parce que ñoom ba tey ñoo ngi nii toppee ñu la làmb la ñuy wax. Kon amaana tey jii nii suba ñoom desalatuñ ma dara, man maa leen desal, ndax bu dee mobilisation am koy def, su ma jugee ñu jóg, lu ma xew la ñu nekk si. Kon ñoom desalatuñ ma dara, man maa leen desal. Waaw, lu ma leen desal nag mooy lan? Entraîner. Suñ ma gisee seen xel daal, suba suba incha Allah damay commencé waat entraînement bi ànd ak samay xarit, waaw, ñu ànd dem entraînement incha Allah.
Fi mu toll nii, gannaaw bëre nga ba noppi, da ngay jëlaat avance wala da ngay toog reculer waat voilà, parce que fi mu toll nii combinaison yi defe naa ne ñoo ngi tas.
Luy combinaison yi tas? Dara tasul.
Non, combinaison yi maanaam mbër yi amoon combat, ñi bëri nañu ba pare, ñii ngi toog di xaar adversaire yaa ngi fi laa bëgg a wax.
Ah, mais tamit ñun làmb mooy suñu métier, amuñu dara lu dul làmb. Dañuy nekkaat suñu entraînement rek, ku ñu làmb boole ñu bëre, ñu dem defaruwaat lu ñu manqué, ñu xool la ñu motali ko, ku ñu làmb boole ñu.
Combat bi lan nga jàpp ne moo la ko ñàkk?
Xaw ma, làmb la maa war a ñaax, yàllaa ne damay daan, daanu naa, loolu la. Yàllaa ne Baba day daanu, daanu na, du dara. Waaw, damay sant surtout Sam-Sam fi ma dëkk, waa Sam-Sam, man doomu Sam-Sam laa. Waaw, ak ñu nga xam ne ba dañuy werante ngir Baba nekk si biir kaso bi, bëri nañ trop fu ne, camp pénal, Cap Manuel, si biir Xotaan, Koutal. Waaw, 37 kaso yi nekk si biir Sénégal yëpp, man maa ngi jaar, maa leen di bëggee, di leen nuyu, di ko teg si loxoy Ibou Ndaw, ku mel ni ñoom Lon, ay ñoom Amasi, ay ñoom Buuno booyee noonu, ay Modja. Xam nga, di nuyu nag ñi nga xam ne mooy staff Baba Jaxal, di ko teg si loxoy Serigne Thioub, ay ñoom Kalaam amul, ay Saare bu seen business, ay ñoom Baye Ali, ay grand sang, ay ñoom Jibi. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom mooy xëbu galaaj na, di leen masawu coono, ku mel ni Cheikh Faye. Waaw, ñooñu sax jarul ma leen nuyu parce que ñoom xam nañ, xam naa ay ñoom Saliou. Di nuyu waa Seras nag, waa Alou Ñaay, ku mel ni ñoom Paa Ndaw, gaay yëpp. Waaw, di nuyu ñi nga xam ne nag jàpp nañ si Baba Jaxal nag, ak ñuy defar tiset yi ak baas yi. Waaw, ku mel ni ñoom Laay Les Pro, ah, ak ñoom Ibou Dieng, jàmbaar yooyu noonu, suñu grand yooyu noonu defarkat tiset yi. Mbës, yow jàmbaar nga, mbës mi defar tiset yeeg yëpp gaay yi. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo jàppale Baba Jaxal, ku mel ni Mbay borom LCD Mbay. Waaw, jàpp na si bu baax a baax, borom écran téléphone yi, iPhone yeeg Samsung yi. Man nee na man maay mbëru LCD, mais tam man maay mbëru LCD. Waaw, nañ jàpp rek dina baax. Njom général business yaa ngi si, gis nañ si, jàpp nga si bu baax a baax. Général business man tamit ay iPhone lay jaay ak yooyu noonu. Waaw, di nuyu papa bu Fora ak Abu doomu nday Pape Dieng borom Fora. Di nuyu waa Seras, surtout ma Farba Thior, di ko teg ci loxoom. Di nuyu samay grand frère nag, ñi nga xam ne ado ak gars yi mafia yi, ñi nga xam ne ñoom lay àndala, booy ay ñoom zéro Malick, ah booy ay ñoom Baye Dieng, grand Baye Ndiaye, xam nga bala ñoo xam ne boobu bële fi la ñuy fanaan, ay Ousmane Dëngale, ay Moussa Ba. Waaw, taalibe Limaamu Laay bi, moom tamit jàpp na si bu baax a baax. Waaw, moom ay moto lay jaay nag, ku mel ne Tala moto ak Tala moto, ah moom tamit jàpp na si. Tala sama boole, sama lépp la. Waaw, borom liberté yi, Tala moto. Di nuyu mécanicien moto yëpp nag, mécanicien moto yi, samay mbokk mécanicien yi, gis naa leen, jàpp ngeen si bu baax a baax a baax. Di nuyu nag jaaykat yére, ku mel ni Jaw Amet Jaw, Jaw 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 business, sama waay la, sama lépp la. Ku mel ne xaali, yére yu may sol si open press, ñoom xaali, yére yu may entraîné, Amet Jaw, xaali, ñoom ñoo ma koy jox. Waaw, jàpp nañ si baax, surtout ma xaali, ah ak Amet Jaw, ñoom Sora Jaxate, ah ñoo ay ñoom Sora, gars yi ñëpp. Lamp, di nuyu lamp nag nga xam ne mooy dugal vidéo Baba Jaxal TikTok, lamp fa lamp talmat, ah séeri anda a ñoom Baye Ma Abdou, boy Ma Abdou, sama boy Baye Yap, Baye bu Baba Jaxal ak xaritam ñoom Amet. Waaw, di nuyu ñëpp, booy yëpp, Di nuyu nag Saliou Ba, rakk Sangala Saliou Ba. Waaw, Saliou kooku sama boole, sama xarit, sama lépp la nag. Da ciy jàpp bu baax a baax, di ko nuyu moom ak waa Poste Thiaroye. Ah, di nuyu Bada Aliou Ndour, Bada sama Baay Faal bi, taalibe Serigne Touba, doomu nday mbay défoncé gaan, jàpp ngeen si bu baax a baax. Waaw, ñoom ñëpp gaan ay gars yi si jàpp sax bëri na. Ainsi ñoom amalatuñ ma dërëm. Di nuyu waa Kër Mbay Fall, waa Buun, ñoom ñëpp. Baba Jaxal mu leen di nuyu. Waaw, képp ku di nuyu nag kenn muy Bébé Sey, doomu maître Ousmane Sey, kooku sama mag la, sama Baay Faal la. Di nuyu waa Amitié Fitness fu may entraîner salle boobu. Di nuyu waa Maroc, ku mel ni Papa Sita, xam nga ay ñoom Ibou Socé, Dim sama chauffeur Dim. Waaw, bu ñuy dem entraînement yaa ngi yóbbu man ak Ñaabu Ndaw, Papa Sita. Waaw, di ñaanal nag Ñaabu Ndaw, lii ne nga ko génnee quoi. Waaw, di ñaanal Ñaabu Ndaw, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñaabu Ndaw, yàlla na la Yàlla may ndam si kaw Zarko. Démb ba ma xëyee suba si fajar, non démb barki démb si guddi la ma njëkk a woo, ñaanal ma, ñaanal ma. Démb ma xëy mu ñaan ba may génn, waaj a génn, Ñaabu Ndaw woowaat ma, ñaanal ma. Te bañ nekkee Maroc ñoo fa nekk entraînement, nekk si di si nekk yëpp. Yow ñaan di la ñaanal ndam, yàlla na la Yàlla may ndam si kaw Zarko. Ñaabu Ndaw, yàlla na la Yàlla may ndam ci kaw Zarko, barke borom daaru, taalibe borom daaru bi. Waaw, di nuyu ñëpp, képp ku nga xam ne am nga combat si école de Jari Ibrahima Thior, yàlla na la Yàlla may ndam. Ñu amul combat, yàlla na leen Yàlla may combat. Baba Jaxal nag, waaw, defaraat. Di nuyu nag, waaw, di nuyu nag waa Pàkk, waa Pàkk Ñaambe. Di nuyu waa Pàkk ba, Pàkk Ñaambe, jëne leen lii nag, dégg nga na ku mel ni Ibulaay, ah, ku mel ni ñoom Omar Aw, ay ñoom Zos Bas, ah, ku mel ni Ala sama njool bi mooy booy bu doon wax léegi léegi. Kooku sama waale, sama lépp la, yëg-yëg la rek. Ñoom buñ am si ñun, nee nañ buñ bàyyee làmb ñu bàyyi làmb, te ñun ak ñoom yàgg nañ, kon du làmb ñu boole, te ñoom toppee ñu ma làmb. Ala di leen bégee wan yéen waa Pàkk ba ñëpp, ku mel ni Baba Jaxal sama turando, Baba borom naajo yi, Baba Jaxal, ku mel ni Alaaji Karinaas muy suude Karinaas yi baay, ah yow Alaaji Mama Kaaw, yéen waa Poste Thiaroye, yéen waa Ginnaaw Raay ñëpp ma leen nuyu di leen siyaar, di bëggee képp ku nga xam ne yaa ngi bëggee Baba Jaxal, di leen masawu coon, di masawu coon samay supporter, di xam ne nag affaire bi métti na, mais maa ngi tuub di jégalu bu baax a baax a baax. Dañuy defar waat, di ñaanal nag ñàkk jariñu, yàlla na ko Yàlla may ndam. Baay bu ñu añee rek ñu ñëpp, dëgg la métti na trop nag, mais damay ñaan te Yàlla tax bu ñu añee ñu ñëpp nañ dem esaat, ñu dooleel ñàkk jariñu, xam ne doomu Sam-Sam la. Ñàkk jariñu, ñun waa Sam-Sam ñëpp a ngi sa ginnaaw, ñun ñëpp a ngi sa ginnaaw, yal na la Yàlla may ndam. Ñu ngi ñëw ànd ak gaay yi ñëpp ñu dem gunge la, ñu xam ne drapeau Sam-Sam mooy dem, yal na la Yàlla may ndam, ñàkk jariñu. Waaw, wasalaam.
Defe naa ne am na solo. Gis nga ku nekk li nekk ci xolam ni mu koy waxee, mais nag làmb la rek, làmb la, ndam la ak defet ak match nul. Tey bu ko Yàlla xañee da koy nangu rek, waaye di félicité waat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Ibou, di ko encouragé moom. Lan nga bëgg a wax? Lan nga bëgg a wax?
Nga Baba.
Baba lan?
Baba.
Waaw.
Baba. Baba.
Waaw.
La la su Baba. Yaay yaay. Baba. Nga def su nga Baba.
Day jàpp.
Nga jos nga yaay.
Waaw.
Nga Baba. Nga Baba Baba Baba. Nga def nga jos.
Waaw.
Baba.
Mooy loolu gaan gis Waaw, daw na yaram trop, parce que léegi yëg-yëg la rek bu ñoom bu ñu am su ñun.
Mais li daw na yaram.
Waaw, di wax ni kon lu ma la waxoon rek, man ñoom desal tuñ ma dara, man maa leen desal. Booy wallaahi, boo xam nga boo ma jógee Maroc ba léegi, boo ma jógee Maroc ba léegi, gis nga fii sedd bi nu mu seddee, ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan. Man may fanaan si biir si néeg, ñoom fii la ñuy fanaan si mbedd bi. Su may dem entraînement dañuy ànd ak man dem. Kon ñoom deseel tuñ ma dara, te ñoom tamit nee nañ toppee ñu ma làmb. Man nee naa damay baare, mais lu tax may gën a jàpp ñoom la. Suba suba damay dem entraînement ji, barke alxuraan, suba damay dem entraînement ji. Waaw, di sant.
Gis booy tuus ni muy sonnee taxaw ci tuus bi.
Waaw, te moom léppam man la, moom toppul kenn ku dul man moom. Waaw, toppuñu kenn ñoom ku dul man. Waaw, am na ñoo xam dañuy def sax lu nga xam ne dañuy naan yaa tax sax ñuy def lii, te duñ ci ànd ak seen sago. Te man tamit du ma leen daw, man ak ñoom ñooy ànd si lépp.
Su ma président recevoir woon sax, su may dem ñoom lay àndal, parce que su ma demee ba ñu may recevoir wala ay nit di ma recevoir à cause de ñoom. Kon man ak ñoom ñoo mën a nekk, nañ ma bàyyi ak ñoom. Tey nit dina jóg fële mel ne ni exemple day mel ni leneen, boo ko dawee est-ce que dina defaru? Kon Yàlla ma boole ak ñoom, naa leen xëcc si lu ma ne ma nekk see ñoom. Am na benn boy ku ma doon wax ma Abdou da baax, yaay ji dafay ñëw tey suba si, mu ne ma baaw, ma ko waaw, bul jooy, mu ne ko waaw, du ma jooy, mu ne ma parce que sama doom xam naa fu ma ko bàyyi si loxo yi mu nekk, yi loxo yi wóor muy yow. Ma nga waaw, mu ne ma boobu ba léegi fanaanul kër ga, yow lay si yow lay nekk. Papaam laajte na ko 4 fan gisuñu ko, papaam laajte ko mu ñëw fi, mu ne ko ah, bu mu fi ñëwee xam na ne loxo yi mu nekk dafa wóor. Kon boog ñun ak ñoo ne ensemble, man ak ñoom ñoo suñu lépp. Ci sang suñu staff la bokk, grand bi nii gis ngeen ñëpp dañoo bàyyi seen lépp ngir man. Waaw, moom moo fi teewal staff ak gars yi, mais dara, sant Yàlla, yow yaa ko gisal sa bopp. Di wax waa làmb ji ñu ngi ñëw nag, incha Allah dañuy defaru, incha Allah rabi, waaw.
Ñaax baaba. Baaba de waru ñu woon ñaax baaba de waru ñu ñaax baaba.
Làmb mel noonu.
Baaba ñaax de.
Yëg-yëg doy na waar, métti na trop, mais xam nga.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa ne yëg-yëg la rek, waaye mbokk yi di leen jox dig daje beneen yoon ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.